Takkul Ndeye Khady Ndiaye, yow yaa takk Ndeye Khady Ndiaye. Donc yow sa responsabilité mooy yor sa jabar, bu feebaree nga faj ko. Pastef bu la ci dimbalee, seen baax moo tax, mais ils ne sont pas obligés, parce que gënoo méritant Alfousseyni Gaye bi nga xam ne actuellement Pastef daa falu, laajul poste, laajul dara, mu nga dellu ci la mu doon liggéey, parce que dëgg a taxoon muy.
Ndeye Khady Ndiaye, bu ngeen bëggee dégg dëgg, affaire bi, tout se tourne autour de l'argent, tout se tourne autour de l'argent. Mbete ay bandi yow daal. Ndeye Khady daal, yow tu veux mener une vie facile sans travailler, tu veux avoir de l'argent sans travailler. Soo bëggee xaalis, da ngay jóg liggéey. Sa jëkkër ji ne ko mu jóg liggéey. Bu ñu waxee mu ne muq muqooral ak lexem yu góor yooyu, na jóg dem liggéey. Pastef takku la, Pastef takku la. Damaa xam 35 millions ñu yëkkati ko may la ko, nga ne ko lekk ko ba jeex tàkk, boole ko 30 millions yi la partenaire yi ketaloon, maanaam plus de 60 millions yow lekk nga ko ci projet bi, yow dekk nga.
Maa waaru man. Ndeye Khady Ndiaye daa mel ni Pastef fa ko takk. Man Ndeye Khady Ndiaye, man Ndeye Khady Ndiaye, man damaa bëgg a xam kii mooy jëkkëram wala Pastef mooy jëkkëram. Loolu laa bëgg a xam. Ba moom bu sojee rek Pastef jënd paracétamol.
Ma ne ko nday, bu la dara jaral ci àddina way bañ la bàkkee ci réew mi, heure jël xaalis romb nañ état boobu. Macky Sall ku mu mënul woon a récupérer, kaw ma ni ko diñ toll nii keneen war na la mën a récupérer. Te boobu la xaalis bi gënoon a bëri, boobu la xeex bi gënoon a metti, nga taxaw nga résister.
Li ngeen defaloon yépp nag, muy seen waay bu rafet boobu ngeen amoon, yéen a ngi koy commencé yàq, parce que vous êtes devenu trop encombrant. Xam ngeen encombrant, maanaam fu nit ñi tourné gis leen.
Ndeye Khady Ndiaye nag, Yàlla teral na la de. Yow day dëgg fa Yàlla, li nga am neex na de, neex na lool. Yow daal boo feebaree, sa jëkkër day toog ne la ak ay tànkam, say mbokk aj teg na ne la aj seeni tànk. Pastef daal ñoo la war a faj. And contrat boobu xaw ma kan moo ko signé, waaye neex na lool ci Ndeye Khady.
Attention, ma wax beneen affaire, exclusivité. Am na benn télé boo xam ne ñu ngay wax ak moom pour mercredi bii ñu jël ko pour mu direct.
Bu loolu bu fekk am na yow li nga am ci Pastef, un directeur général mu ngi fiy liggéey 2 ans au service de la nation te amagu ko ci Pastef. Leer laa la yow, ku ci mel na nga jàmb Touré, xam ne 2 millions lay laal. Boo calculé ci 2 ans yi amagul. Bu dee li la waxal dëgg la, buñ ko calculé yow amagul li nga am ci Pastef. Kon ndey, il faut nga arrêté. Ñun nag say frère.
Li Ahmed mi wax dafay lu am solo. Man li taxoon ma génn di wax, xamoon naa ne intervenir interview boobu mi ngi waaj am ci benn télé, ñu defal ko direct, maanaam def affaire bi jekk-jekkal ko ci suba gi lañ koy enregistré. Bu ñu demee ba ay 21 heures jàpp 21 heures sax lañ ko naroon a teg, mu teel a nangam muy wax cay wax. Waaye nag may xamal ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a dugg ci lii pour complot na Adji Sarr doon def ak Mamour Diallo, noonu la ay Ibrahima Coulibaly ak ñooñu di leen def. Yoruñ dara ñoom, ñu ne liñ yor liñ nangam nangam, dañuy fen, yoruñ dara. Mais buñ leen gëm leen ne dañoo yor te mën nañoo génne lu déstabiliser Ousmane Sonko, moo tax ngeen koy gëm. Su taxee ne moo tax ngeen jox leen xaalis, ñàkk ngeen ko, parce que faju ji képp jàngoro ji dëgg la. Ndeye Khady bu feebaree, Ousmane Sonko bu ko yoroon di ko dimbale comme Sénégal bi yor alali boppam, mën na ko jox. Mais Ousmane Sonko yorut lu mu jox kenn, parce que sàccut alalu Sénégal. Man Saa Wolof mi, bu ma ko amoon sax dama ko koy defal. Man noonu doon ëllëg rek, bu mu leen bett. Yaay Sonko sax tey bu xëyoon di yàq projet bi, bu mu leen bett, mais bu mu leen ébranlé. La Seydina Bakar waxoon rek, ku fekkoon ne Mouhamed ngay jaamu, Mouhamed moom faatu na. Bu dee Yàlla la ñuy jaamu nag, Yàlla moom du fi jóg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ma naan lancer ce message à la famille de Ndeye Khady Ndiaye, parce que nag dama naan trop c'est trop, enough is enough, maanaam dafa doy. Dama dégg ay vocaux yoo xam ne mu ngi siiw ci réseaux sociaux yi, mu jógee ci jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye, vocaux yoo xam ne jàpp naa ne ça ne les honore pas, ñoom famille boobu. Te danaa ñëw ci ñoom, surtout Ibrahima Coulibaly. Ñu bëri nag ñu ngi ciy seetaan Ndeye Khady Ndiaye naan waaw, jëkkër jee wax, moom waxul. Loolu waxu daanu saret la, ndax képp ko xam diggante jëkkër ak jabar xam ne li jëkkër di wax muy umpu jabar bëriwul, surtout lu jëm ci cadre boobu nga xam ne ça concerne sa femme. Benn affaire rek laa leen di wax: gënu leen méritant Alfousseyni Gaye bi nga xam ne mooy la pièce maîtresse de cette enquête, mooy ki nga xam ne moo defar le certificat médical. Kooku harcelé nañ ko, menacé nañ ko de mort ba mu naroon ñàkk liggéeyam. Te pourtant bi Pastef falo daa dem continuer ca lam nekkoon, parce que daa amoon métier. Góor nag day am métier, góor day am métier. Te nit boo amee métier doo wéeru ci kenn bay xool ku la defal ak ku la defalul. Wax jooju nag, Ibrahima Coulibaly yaa ko moom. Lan mooy sa métier?
Yow la nga doon yoree sa jabar démb ak barki démb te xamoo Ousmane Sonko, xamoo Pastef, xanaa mënoo cee continuer di yor sa jabar? Au nom de quoi? Ak lan la Pastef séq ak yow ba bu sa jabar feebaree dañ ko war a faj? Lan la Pastef séq ak yow ba bu sa jabar feebaree Sénégal yépp ko war a yëg faj ko? Parce que gënoo méritant Alfousseyni Gaye bi nga xam ne actuellement Pastef daa falu, laajul poste, laajul dara, mu nga dellu ci la mu doon liggéey, parce que dëgg a taxoon muy def la ko métier jàngal, la mu jàng fac médecine la ñëw appliqué. Xamul Ousmane Sonko, xoolul Ousmane Sonko, xoolul Adji Sarr, la mu jàng ak aqulaay taalam la appliqué. Gënoo kooku, kooku laaju dara. Capitaine Touré la mu jàng fac la appliqué. Gënoo leen ñooñu. Ñooñu seen métier lañu appliqué, la leen yoon sant lañ def, malgré lu ñu leen tegal yépp, surtout Alfousseyni Gaye nga xam taxaw na reconnaître ne doon nañ ko jéem a corrompre dans son bureau. Gënoo leen ñooñu. Pastef ne vous doit rien. Il faut que loolu nit ñi xam, parce que damay dégg ñu bëri naan Ousmane mënul nitam. Lan mooy Ousmane mënul nitam? Képp koo xam ne Yàllaa taxoon ngay xeex ak askanu Sénégal, xooloo lu la Ousmane defal, parce que nag yéen seen bopp ngeen gis, mais am nañu jaay seen kër, am nañu seen sëy tas, am nañu ñàkk seen doom ci Pastef, te pourtant tudduñu ko, ñu ngi toog ànd ak seen dignité. Da ngeen a gën ñi nga xam ne seeni doom dañoo dee, buñ leen namee gis dañuy dem bàmmeel dem ñaanal leen. Gënoo leen leen. Ndeye Khady Ndiaye mu ngi dund ba léegi, mu ngi am njaboot. Am na ñoo xam ne seeni doom duñ leen mës a gis ñu sëyi, am na ñoo xam seen doom duñ leen mës a gis ñu takk jabar. La mère de Kayta bi ñu door bal fële mbaaw mbay kër Mbay Fall, kooku yaayam du ko mës a gis mu takk jabar, papaam du ko mës a gis mu takk jabar, papaam du ko mës a gis mu dem université. Yéen au moins vous avez gardé votre famille intacte. Yaa ngi sa jabar à côté ak say doom. Pastef ne te doit rien. Yow Ibrahima, sa jabar bu feebaree yow yaa ko war a faj sa jabar bu
Ndeysaan, politique nag li moo tax ñu ne lu ci waay wax am loo bàyyi, lu ci waay wax rek am loo bàyyi. Li tax aussi ñu ne politique du biir day xëy rek wasin. En matière de politique, y a pas d'amitié, y a pas de frère, y a pas de sang, y a rien du tout, y a que les intérêts qui priment. Lii mooy Sénégalais yi tey njàqare bi ñu yendoo ci le cas de Ndeye Khady Ndiaye. Information yi bokk na ci ku ñu ko partagé muy Saa Wolof, bokk na ci Ahmed Aïdara, ba ci la toile ñi ngi ciy waxtaan, donte xuusaguñ ci ba ci biir. Waaye biir wax yi nga xam si wax nañ ko, boo ko déggee rek mooy Ndeye Khady am na ci tànk yu mu jël. Duma ko méngale ak Mollah Morgun, parce que Mollah moom def na lu ko neex, ma ngay wax, ma ngay yàq. Mais boo dégloo kàddu yi Ahmed Aïdara yëkkati, boo dégloo kàddu yi nga xam si Saa Wolof wax na ko aussi, li ngay njëkk a jàng, li ngay njëkk a gis mooy oh non, Ndeye Khady Ndiaye fi mu teg tànkam mooy dafa nar a nekk benn suite moom ci Adji Sarr. Mooy Adji Sarr jaaroon na place am, ñu utiliser ko, manipuler ko pour jéem a yàq benn gor, benn gor goo xam si ba mu ko jéemee yàq fan la mujje. Mooy ba nii ñuy taxaw di wax, mooy gor si lu njëkk a porter plainte ci viol, traité cas bi, internationaliser ko, ban koy juger taxawul, avocat am taxawul, ba pare ñu juger ko, setal ko, ni ko liñ la jiiñ du yow. Loolu moom premièrement ci Ousmane Sonko la amee. Kaak nga xam si moom moo nekkoon ca bërëbu liggéeyukaay ba sos ko, taxawoon doon ko défendre, tey jii boo deful ndànk mooy ki ndara njëkk a taxaw di ko xarab wala mu koy fenal, wala soit sax boo deful ndànk mu ni am na ay preuve, wala soit leen koy waxal moom la dunoo détour privé wala patati patata. Parce que ñu ngi tudd somu xaalis bu bëri, bu takku, millions yu bëri yoo xam si nee nañ le président Diomaye moom moo ko jox. Si c'est avéré, mooy àdduna dafa doy waar quoi, kenn mënut a comprendre quoi. Mais réew mi tëra dina jaxasoo na quoi. Franchement, politique salte na, politique bon na, politique bon na franchement. Lu waaye waxadi waxadi rek, boo gisee nen ne nañ. Mais là, ce qu'on est en train de voir là mooy le président Diomaye, boo deful ndànk, est-ce que duñ taxaw ni kon méngale ko di xool entre moom ak le président Macky Sall bi fi nekkoon, kan moo ci tane? Ndax Macky Sall au moins mën nañ comprendre que ni moom ak Ousmane Sonko, ce sont des ennemis. Loolu la mës a doon, maanaam maslaa ak négocier ak yooyu, d'accord, mais ce sont des ennemis, parce que Ousmane Sonko da doon xeex Macky Sall, te Macky Sall moom moo nekkoon le président de la République du Sénégal, amoon lépp, ndomba tànk yépp mu téye ko. Kon kooku tey jii kiy jóg di wax bavure yi nga fi nekk di def, di wax lépp lu ñaaw loo nekk di def ci réew mi, mauvaise gestion, tout ça, ku ko doon wax kooku sa ennemi la. Moo tax Buggul woon Ousmane Sonko, buggul woon ku bëgg Ousmane Sonko, buggul woon ku xam Ousmane Sonko wala ku koy défendre. Ba tax ku takk bracelet Pastef wala nga sol maillot Sénégal wala nga wékkoo écharpe Sénégal sax, ñu jàppale te. Buñ fàtte le cas de mère Amy Dia, dañ ko jiiñ terroriste. Buñ fàtte ñi génnoon dem di seet seeni nit mbokk yuñ jàpp police wala soit yuñ téye fenn wala ñuy dem fenn sol maillot Sénégal, takk écharpe, ñu jàpp leen dem tëj. Juste rek ñun yow Pastef nga bokk. Loolu buñ ko fàtte. Waaye kooku mën nañ ko nangul sax ni moom Ousmane Sonko ennemi la, parce que c'est un opposant boo xam dafa ñëw taxaw di ko opposé wu, parce que dañu kii yorul Sénégal yorin bu baax, gëmul Sénégal, te buñ ko bàyyeeg réew mi day yàq réew mi. Mais le président Bassirou Diomaye Faye tey jii siège bee mu toog dañ ko faa teg, ki ko fa teg mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom mu ko teg ci siège boobu noonu, xam na ni bu 2029 Ousmane Sonko da koy yëkkati teg na le yëkkati xëcc siège am toog ca. Mu bëgg loolu du am, ndax 2029 day samp candidat wam, day samp candidature am. Loolu leer na, parce que woo na ay nitam pour ñu jàppale ko, ànd ak moom, ñu créer seen benn coalition Diomaye pour que mu mën a continuer nekkaat fi président en 2029. Nangul nan la ko. Waa léegi loolu nangul nan la ko, waaye loolu nag lan la joteeg jéem a yàq Ousmane Sonko? Waaye tamit nag président Diomaye, bu jéem a jaar sax fa Macky jaaroon. Yow kay sa waay, wàccal nga dem wuti sympathie Sénégalais yi. Li des 2029, ñu ngi ci 2026, des na 3 ans. Bul liggéey, bul liggéey, yow wàccal ci réew mi rek di campagne. Bul liggéey gamu amul benn problème, mais bul wëraat naan da ngay yàq Ousmane Sonko, parce que je le dis pas pour qui que ce soit, parce que li may wax man je sais que ni lii man yow lay arrangé, mais wallahi bul rabaissé wu naan da ngay jéem a yàq Ousmane Sonko. Wax dëgg Yàlla, mënoo ni taxaw fii bërki démb nga ni kii dama koo naw, dama koo fonk, dama koo bëgg, jël sa doom tuddee ko, jur doom tuddee yaayam. Tey nga taxaw bëgg a wàcc di wër, war a wër, maanaam war a taxaw kàddu bu ñaaw war a génn si yow jëm ci moom, wala jëfin bu ñaaw di génn si yow jëm ci moom. Wallahi, rien que l'idée de voir que y a des manigances, ñii Cheikh Bara Ndiaye bëgg wax na ko ni sax famille ñu ngi def le tout pour yàq ko. Ñu bëgg yow jugeeguñ ci loolu, ñuy déggat ay Ndeye Khady Ndiaye. Mais loolu wa maanaam le président Diomaye, président Diomaye, billaahi wallaahi taala, lii war nga koo sax jomb. Billaahi mën nga wàcc dem campagne yi, waxtaan ak sénégalais yi, ku la wóolu mu dénkaat la. Loolu dong la, maanaam damaa bëgg nga dénk ma ba ma wóoloo dénk ma, jërul yàq kenn. Loolu dafa yomb di campagne la di. Ousmane Sonko da doon wàcc di wax ak nit ñi, di taal live am di wax ak nit ñi, def vidéo di wax ak nit ñi. Demal nga wàcc di wax ak nit ñi, taal live di wax ak nit ñi, seeti nit ñi nga campagne leen. Mais pourquoi yàq Ousmane Sonko pour toog si nguur? Ndeye Khady Ndiaye moom bu fekkee day wàccee boppam dugg ci ay affaire de manigance, affaire de complot, moom loolu moom la, ñu ngi koy xaar. Moom bu wàccee si réseau yi dana fekk ñi muy fekk ci réseau yi, bu yoree làmmiñam di wax, nit ñaa ngi fi yor seen làmmiñ di tontu, te benn preuve mënu fee réer. Ndax depuis affaire bi commencé ba tey jii fi mu toll nii, ay militants Pastef, ay patriotes ñoo nekkoon ci réseau yi di ko couvrir, di ko défendre, doon génnee preuve, di ko setal, di partager ay vidéo, di def lépp lu ñu war a def pour que tey ji Sénégal yëpp am ci lu leer naññ. Ba tey ji mu leer naññ ci kanamu àdduna bi yëpp ba fi mu toll nii. Kon amul lenn lu mu mën a wax loo xam si duñ ko indil ay preuve yoo xam si day raxas li mu fu mënti teg, lu mu mën a indi teg da koy raxas. Te moom dèjà mënatu fee waxat sax lu crédible. Bu dikkoon sax naan damay gën a appuyer Ousmane Sonko sax, mënut a crédible, kenn mënatu ko wóolu, parce que dès lors que ñu ngi ciy tudd le président Diomaye ak ay famille président Diomaye rek, mooy dèjà yow mënatoo waxati lu nit ñi dégg. Fii nag Sénégal, Yàlla du ñu suturaal ba léegi yeewu nan, te yeewu googu ñu yeewu kenn dootu fi nekk ci di nelawati. Na ko Waly Diouf Bodiang waxe woon rek, instant yi nii ku nelaw ñu lekk la. Nelaw bi moom daa jeex tàkk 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 fi mu toll nii. Léegi nag Ndeye Khady, ñu ngi lay xaar yaa ak sa borom kër. Bu fekkee ni yàpp ngeen sénégalais yi, xeebu ngeen wala doyadi ngeen ba ni da ngeen di wàcc ci terrain bi pour ñëw continuer ñaawteef gi Adji Sarr nekk woon, yéen ngeen jël relève bi sous prétexte que da ngeen di jàppale benn nit ndax da leen a fay xaalis wala ay intérêt politique moom moo ko lal. Ñu ngi leen di xaar. Bu ngeen dikkee fi ngeen di fekk sénégalais ñun moom am nañ matum mat goo xam si na Seex Asta Mbàkke rek taxawoon rek lan taxawoon.
Mooy lu waaye wax, ñun dégguñu la, kontul, lijjantiwul la. Li Sonko wax, loolu lañ wax. Lu waaye di wax ci Sonko, bu dee lu baax la, ñu ne nice, mais bu dee lu bon la, dégguñu la. Lu bon loolu yow lañ koy jël attribué ko. Fii nit mënu fee bëgg Sonko, loolu la ko Yàlla defal, mooy ñi ko bëgg. Yow mënoo wax ba bañ ko. Du mbindeef mooy muy wax ba ñu bëgg Sonko bañ Sonko, parce que lañ ko bëggee du lu nit wax, du lu nit créé, moom moo ko jëf ñu gis. Daa wax rek, jëf ñu gis. Te là où il est en train de montrer toutes ces preuves là, nekkul le président de la République, il n'est que le premier ministre. Sénégal réew caaxaan la dëgg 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 dëgg. Wax ji moom bu mu bëree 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 bëri bëri ba ngeen fàtte ne Macky Sall nee na moom góor jigéen di leen a mës a défendre. Loolu la wax kat ca conférence de presse moom doon def ak ONU, jàkkaarloo kii, ndax comme da nekk candidat ONU te xam na ni ONU moom da ngay défendre góor jigéen ñi, da ngay voter seeni budget, di leen jéem ay financement. Moo tax nee na moom daa mës a défendre góor jigéen ñi bi mu nekkee fii en tant que président. Loolu la Macky Sall wax, ñu bañ koo fàtte. Moo ko wax tey de, daa défendre góor jigéen ñi en tant que président, kenn mosu leen a laal ndax ay droits de l'homme, affaire yooyu noonu, danoo ratifié ay lii, ONU lii la wax, ONU lii la wax, moo tax kenn mosu leen a laal. Te bu yéegee it loolu lay continuer di ko def ci boppu ONU ba. Na ca gaa yi xeex bay bëgg a dee pour que bu mës a yéeg ci boppu ONU ba. Lii nag état du Sénégal moom moo ñu tooñ, député yi yéen a ñu tooñ, ndax bu ngeen ko toppoon heure bi dana fekk kenn du wax ay waxu candidature am ak nan la ñuy def ba lijjanti ko. Bu génnul woon réew mi tey yëpp du ko sañ jël Sénégal di ñu manquer respect, di ñu ñàkkal fayda lii ci kanamu àdduna bi. Lii nii moom waroon ngeen koo bañ. Beneen bi it, sur le cas Ndeye Khady Ndiaye ak information yi Saa Wolof joxe ak kii di Ahmed Aïdara, bu ngeen bàyyee xel bu baax a baax a baax, nee na ñi ngi waxtaan ak benn télé pour que mu mën fa def émission en direct. Télé boobu noonu, d'après indication yi mu joxe, 7TV la bu Maïmouna Ndour Faye. Comprendre léegi nag, comme Maïmouna nag moom nee na moom moo géré affaire coalition Diomaye lu jëm ci presse yooyu noonu, kon donc moom yaakaar naa ne am na privilège boobu noonu, wala soit am na monopole sañ-sañu dem demandé ko mu ñëw pour que mu am exclusivité, parce que dana ko permettre mu gagner ay points, gagner yenn ressources yi tamit, gars yi jàppale ko jox ko, comme que moom amul ci fonds aide à la presse bi, donc mu jéem a lijjanti fonds am feneen. Léegi nag Maïmouna Ndour, ñu ngi lay xaar, yow ñu jëmal rek nga jël ñëw. Moom éternel opposant ngay doon, yow éternel opposant ngay doon, mais Yàlla baax na, ndax yàggam yàggam 2029 keneen dana toog ci boppu réew mi, te bu soobee Yàlla, li Yàlla di maye bu ko nanguwul dund gi bàyyi ñu fi, Ousmane Sonko lay doon. Te boobaa nag danañ mën a raxas Sénégal ni ñu ko bëggee, ndax laa Ousmane Sonko yorul benn décision, day proposé, waaye am na keneen kuy disposé. Tant que nag kooku mi ngi disposé, nii rek lay demee, ci disposition yi rek la ñuy nekk. Sénégal du dem, du puus, du paas. Amaana sax li Ousmane Sonko nekk ci primature moo tax yu bëri gars yi mënuñu koo def, yu bëri gars yi sañuñu ko, yu bëri gars yi mënuñu koo randal. Amaana ñi nga xam si moo leen tabb ñu jiite yenn ministères yi ak yenn direction yi moo tax yu bëri sax ñu ciy apporter ay rectification ak ay correction, gën a doxalaat affaire yi quoi, pour préparer 2029, nga xam dañuy ñëw rek def benn continuer boo xam si redressement bi du bëri. Waaye nag na leer ni lu waay soom bi yaa koy naan, loolu moom ba boo mu leer leen, lu fi waay soom bi yaa koy naan. 2029 yàggatul, yàggatul dara dara dara, mi ngi nii suñu kanam. Lu fi waay soom bi yaa koy naan. Yow nag Maïmouna Ndour Faye, yaag président Diomaye, yaag ñi nekk ci biir coalition bi yépp, yaag Ndeye Khady Ndiaye ak ñëpp ñi nga xam si ñi ngi préparé pour jàpp ne sénégalais yi seen xel yi dafa nekk fii ci ginnaaw fii, wala seen xel yi fii la nekk, wala seen xel yi seen buntu kii yi la nekk. Donc là on verra. Sénégalais yi moom ñu ngi ubbi seen bopp, ñu ngi ubbi seen nopp, ñu ngi ubbi seen i bët. Ku ci nekk loo mënti def, loo mënti wax, ñëpp xam nañ ko. Boo yaakaar nit ñi dañoo dof wala amuñu discernement, du yéen yéen a ñuy xoolal wala ngeen ñuy tànnal fi ñuy xool wala li ñuy gëm. Ñëw leen rek ngeen wax, waaye bu ngeen waxee pare, jàppale lépp lu ngeen wax à la poubelle.